Fanaan ci li neex Yàlla, ndax ci tudd Yàlla lañ nekk ak di waxtaan ci Yàlla. Kon loolu ak cant la bu wér a wér. Di ñaanal Maam Assane mii nga xam ne ku liggéey la ci toolu Yàlla bii, ndax koo xam ne samp nga ku mel ni Cheikh Idrissa Diouf, samp ku mel ni Cheikh Mahamadou Al Amin Gueye, samp ku mel ni Cheikh Modou Mbaye borom Mauritanie ak ñi ñu xamut, kooku du ku ndaw ci pays Yàlla bi. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax a baax Maam Assane, te di wax ne Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la mu waxoon ne gént naa dugg ci woote bi gañe, sëriñ yëpp luppe ma gañe, Cheikh Moussa Cissé moo gañe. Ndax buñ sukkandikoo ci benn kàddu rek, wa daala ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniran, wa daala ilallaahi, woote leen jëmale ci Yàlla, bi isnihi ci ndigal, wa siraajan muniran, ngeen nekk ay lamp yu leeral. Cheikh Moussa Cissé moo ko def. Ndax woote leen jëmale ci Yàlla, Cheikh Moussa moo ne ku ma jox sa bopp, bàyyi ma ak sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëkku ci baatu laa ilaha illallah, nga jaamu Yàlla, ma jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay. Yàgg neexut a dégg ci sëriñu tey. Déglu leen tànt yi, bëri na ci tànt boo xam ne da nga fay toog ba fajar, ki tànt bi la ñuy waxtaanee ba fajar, waaye Yàlla mi nga xam ne moo yelloo tànt boobu doo ko fa dégg. Ci sëriñ bi la ñuy wax, waaye duñu wax ci Yàlla. Mel ni sëriñ yi ay mbëru làmb lañ yoo xam ne ku ci nekk da ngay teg sa mbër di ko bàkk. Murit yi seen côté, tiijaan yi seen côté, laayeen yi seen côté, ku nekk jël sab sëriñ teg ko. Te sëriñ boobu noonu Yàlla la woote woon. Waaye léegi nag sëriñ bi bu wootee Yàlla, ngeen dem ba gis sëriñ bi te gisoo leen Yàlla. Sëriñ boobu gërëmu leen yéen ñooñu. Sëriñ Touba ci Yàlla la woote woon, Alaaji Malick ci Yàlla la woote woon, Baye Niass ci Yàlla la woote woon. Kon bu ñëwee ci seeni tànt danoo war a yee jaam ñi ci Yàlla. Waaye sëriñ bu ci nekk say taalibe dañoo nekk say avocat di la layal, waaye Yàlla yi ñooy avocat Yàlla, ndax ñooy toog ci tànt ba jóg seen sëriñ sax duñ ci wax, ci Yàlla képp la ñuy wax. Moo tax mu ne oote leen jëmale ci Yàlla ci ndigal. Ndigal loolu Cheikh Moussa dafa ne li ma Yàlla yoor ci jottalik ayrul alamina ca Makka, toog ko ci loxo Xaadimu Rasuul, mu teg ko sama loxo, ma woote ko, du ma ci taxawlu, du ma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kum naqari kanam la jëm. Kon Cheikh Moussa ndigal la am ci li mu yor. Am na ci ndigalal Yàlla, am na ci ndigalal yonent bi, am na ci ndigalal Serigne Touba. Moo tax mu ne sama dara du yàqu, fa mu teg tàngama dëgër. Mu ne ki may wooteel nag, ku ko wooteel sa woote du dellu ginnaaw, ndax Yàlla laay wooteel, te ku wooteel Yàlla sa mbir du dellu ginnaaw. Kon ñun dañoo woy ci Cheikh Moussa ci woote bi mu woote ci Yàlla, waaye nekk siraajan mu niiran, nekk làmp buy leeral nag. Waa sëriñ bi nga xam ne woote nga ci Yàlla ba mbooloo mi wuyu si la, yóbboo leen ci Yàlla, waaye nga yemale leen si sa bopp, di nga lay ñoom yowmal qiyaam. Te looloo bëri tey ci jamono. Bu doon dama ne tarixa, ñi fi toogal tarixa bi ñu ngi def li ñu war a def ci waa tarixa bi, ñëpp gis Yàlla, ñëpp àgg ci Yàlla, ñëpp xam Yàlla. Li ma mënta comprendre, naka la nit di duggee ci tarixa te àggoo ci Yàlla? Loolu war ta mën a nekk. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walam yahida siwaawul intama ila al jilaani aw intama li Ahmad al Tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulum qatxan alal sawaabi. Lii la Serigne Touba wax te mooy dëgg. Dama ne itay tarixa la ko tax a jóg mooy yóbbu jaam bi ba mu àgg ci Yàlla. Moo xam mu askanoo si Abdou Khadir Jilaani, wala mu ahmadoo askanoo si Ahmad Tijaan, wala képp ku mu doon ci xutbu yi, nee na itay wirdu ba mooy àgg ci Yàlla. Waaye yow mi nekk ci tarixa te àggoo ci Yàlla, loo ciy wut?
Cheikh Moussa moo ñu ci yee. Cheikh Moussa day yeete, ndax ku ne ci ñun nekkoon nga ci tarixa te yëgoo ne da nga caa war a àggee ci Yàlla. Xamal li tax ñi la woo ci tarixa bi war laa gindi, war laa yee, dañ laa yeetal. Xam nga kii yeete ak kii yeetal nekkuñ benn. Nga ma ne boo jugoon dem ci magasin bii bëgg a jënd dara te ràññewoo li nga war a jënd, lu la jox nga jël. Kon taalibe buy dem ci sëriñ war naa xam lan la sëriñ bi warloo ak moom, lan lay wut ci sëriñ bi ak la ko sëriñ bi war a jox. Waaye bu dee da ngaa jóg dem gis ab sëriñ rek jokk ci moom ngir lan? Baayam moo nekkoon sama sëriñu baay, maamam moo nekkoon sama sëriñu maam, wala nangam la sant. Dama ne loolu taxut a sëriñ jóg. Amul kuy dem am yomal xiyam ba Yàlla nan la sa sëriñ nu mu sant, sa sëriñ nan la askanoo. Loolu àggul ci Yàlla. Lenn rek moo àgg ci Yàlla, mooy tawhidul ilahiya. Te tawhidul ilahiya ñu ngi koy jëlee ci maarifatu billahi. Maarifatu billahi mooy xam Yàlla. Sëñ Tuubaa moo ko wax: is jaahiloo bi kaw nii xayra suxar yow ma taqaabuni isa xawlu xasar. C'est le meilleur viatique pour l'homme dans la tombe et le jour de la résurrection. Keroog yowmal qiyam, ci biir bàmmeel ak bésub dekki ba, lu dul tawhid du fa jëriñ jaam. Tawhid mooy lan? Tawhid mooy xam ne dara dara nekku fi lu dul Yàlla. Ku dul Yàlla amoo kàttan, amoo pexe, amoo mën-mën. Ku dul Yàlla defoo dindi woo. Nga xam ko, yëg ko, dund ko. Moo tax Cheikh Moussa dafa gindee, dafa ne ku doxalul guddi ak bëccëg, doxaloo nawet ak noor, doxaloo góor ak jigéen, jaamuwuma la. Waa léegi kooku nag nga xam ne mooy ay Yàlla, di aji nekk gi, di aji feeñ gi, di aji daj gi, di aji njëkk gi, di aji mujj gi, di aji jege ba gën la jege sa buumu xol. Ana nan ngay def ba daj ko? Loolu la sëriñ war a def ci taalibe. Cheikh Moussa Cissé moo la ko yëgal nag, moom Yàlla Yàlla bi. Moom moo ne la sëriñ ñaar la. Si almuhalim mooy ustaas, moo ne ci internat bi, moo ne ci daara bi. Moom ngay jël sa doom bu am 7 ans ne ko damaa bëgg nga jàngal ko, mu jàngal ko alphabet arabe, mu mokkal alphabet, mu taqale, mu jàngal ko arabu, arafu arab, jàngal ko alquran, jàngal ko làkk arab, jàngal ko vocabulaire arabe, jàngal ko grammaire arabe. Kooku loolu mooy rôle am. Léegi nag boo demee nag ba mën loolu yëpp, mën a julli, mën a woor, mën a natt asaka, mën a aj Màkka, mën a def lépp, mën a wàccee kaamin, dem jébbalu ci sëriñ, loo fay wut? La nga fay wut mooy la taxoon Sëriñ Touba samp yoonu murit. Rabbi asma baka bil himma wala turabbi bi darsi faqat. Sëriñ Touba daa doonu daara di jàngale sharia. Yonent bi feeñu ko ne ko yaral jaam ñi ci itte te nga bañ a yem ci téere yi. Lu tax? Jàng Alxuraan, xam li Yàlla tere, xam li Yàlla bëgg, te tey nga gën a mën a def li Yàlla tere, tey nga mën a gën a bañ li Yàlla bëgg, te xam nga li Yàlla wax. Kon xam dëgg taxut a jëf dëgg. Jàng Alxuraan taxut a jëfee Alxuraan, ndax képp ku jàng Alxuraan xam nga ne Alxuraan gii lii la bëgg, lii la bañ. Waaye bu dee da ngaa am bakken, am nafsu, tarbiyewu la, tarxiyewuñ la, tasfiyewuñ la, da ngay jël Alxuraan toog si di def lu bon, ndax da ngaa bon. Kon ki bon mënta def lu baax. Kon da ngay defaru ba pare soo ko mën a jëf lu baax. Defaru googu nag moo tax ñu ne ko bul yarate ci téere yi, bul yem ci téere yi, waaye nag raxasal ruu jàmm ñu yóbbu leen ci Yàlla. Sëñ Touba séppi ay daara ne képp koo xam ne njàng moo la fi indi, laxasal day bés ni ki tey. Képp koo xam ne sa itte mooy sama itte, kaay ñu ànd dem ci Yàlla. Gars yi commencé jébbalu. Tunaalu bi taslimi wal mujahada, tunaalu bi ixtilaahi nafsi waawaa daa bisiraay ku la ma sab an xawaa. Ñu ngi koy amee ci jébbalu ak jihaad ak bakken. Ñu ngi koy amee ci noot sa bakken boobu ñu wax nafsul hawa. Noonu nga koy amee. Moo tax nga dem ci sëriñ bi jébbalu. Boo demee sëriñ bi jébbalu nag, war ngaa waxanteeg moom na Seex Rafal waxante woon ak Sëriñ Touba. Waxante la woon de. Kon yow Baye Fall bi nga xam ne Nee nga maam Cheikh Ibrahima Fall nga yaakaar mooy sa sëriñ. Roy ak topp bokkul. Ndax bëri na ñoo xam ne dana leen dañuy topp maam Seera Fall, di defi njañ, di defi njaxas, di bàkki xiin. Loolu du topp, roy la. Loolu mbiri saayir bi la. Waaye képp ku ne xam nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall keroog ba mu buuree këram di wër sëñ Touba, ba mu ko gisee da koo ne génnuma sama kër ndey ak sama kër baay du lu di wër sëriñ bu àgg te mën maa yóbbu ci Yàlla. Sëñ Touba ne ko da nga cee xeeb julleeg woor. Mu ne ko Mbàkke, am na fa ma jóge. Mu ne ko téyel ci baatu laa ilaha illallah. Baat bi la téye di ko sikar, di ko sikar, di ko sikar ba garab yi sabal Yàlla, picc yi sabal Yàlla, suuf si sabal Yàlla, ñax mi sabal Yàlla. Mu ñëw ne dara ci sëñ Touba ne ko lépp a ngi sabal Yàlla. Sëñ Touba ne ko mosuñ caa jóg, yaa ca àggu toon. Ba Yàlla di wax sabaha lillahi maa fi samawaati wa maa fil ardi, boobu sëñ Touba ak maam Seera Fall ganewul àdduna ci saayir, kon moo ca àggu toon. Kon loolu ku ca déggul, ku ko déggul, xamal ne sa sëriñ defagul li mu war a def ci yow. Baay Faal dëgg day dégg lépp lu nekk diggante asamaan ak suuf, su yëngatoo wala mu sàbbal suñu borom, da koo war a dégg, da koo war a gis. Loolu mooy àgg ci Yàlla. Moo tax waa ji ne ma man damay topp Yàlla. Ma ne ko yow noo mën a toppee loo gisul? Yow nga ne danga may topp te gisoo ma, noo may toppee? Li ngay topp kay da nga koy teg bët. Bu doxee nga dox, bu taxawee nga taxaw, bu toogee nga toog, bu jàddee nga jàdd. Waaye yow mi gisul Yàlla mënoo topp Yàlla. Moo tax ma ne leen Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru daf ñoo jëlee ci ndigalu, daf ñoo jëlee ci maqaamay topp li Yàlla digle, waaye yóbbu ñu ci maqaamay topp Yàlla birit. Da ngeen di dégg wax ji, kii dafa topp ndigalu Yàlla, mooy julli, koor, nata asaka, génne murum koor, aj Makka. Ginnaaw bañ ko mënee ba pare, Cheikh Moussa daf ñoo topploo Yàlla directement. Nan la nit di toppee Yàlla directement? Loolu mooy xam-xamu aqiqa. Loolu du xam-xamu saayir, xam-xamu baatin la. Cheikh Moussa waxoon na ñetti xeetu xam-xam moo am: xamee ko nii, waxee ko nii ak defee ko nii. Defee ko nii, bépp xeetu xam-xam boo xam ne nit ki da koy jàng ci këyit, moo xam arabe la, moo xam français la, moo xam lu mu mënti doon, loo xam ne dañuy teg ci këyit naan la bir waxal ngay wax, nee na loolu mooy waxee ko nii. Bopp xam-xam à part la. Ñaareelu xam-xam bi nee na mooy xam-xam bi nga xam ne dañ ne la defee ko nii, mooy métier bu munti doon, moo xam menuiserie la, moo xam menuiserie aluminium la, moo xam lu mu munti doon, defee ko nii. Waaye xamee ko nii nag mooy xam-xamu maarifatu billaay bi nga xam ne nekkul ci téere, ci Yàlla lay jógee di rot directement ci dëndu góor Yàlla bi. Xam-xam boobu la Sëñ Tuubaa ne asraarahu axfa min an tuktaba fi sayfatin kullu si tasarufin. Secret bu nëbbu bii nekkul ci téere. Ñu ne fu mu nekk? Mu ne mu ngi ci dëndu góor Yàlla ya. Loolu nekkul ci téere. Foo mës a dégg ku naan la jàngal ma Yàlla? Nit kay waxu Yàlla ngay jàng, waaye Yàlla ku ko mën a jàng, Yàlla kenn du ko jàng, dañ cay àgg, dañ lay àggale ci Yàlla. Buñ la àggalee ci Yàlla na nga jàkkaarloog sa borom. Loolu mooy rôle Cheikh al Murabbi ci taalib. Te Cheikh Moussa jox nañu critère, dafa ne sëriñ bu mu sëriñ mooy sëriñ buy fool xool ba mu set, dañu ci soxor, dañu ci siis, dañu ci kiñaan, dañu ci rambaaj, ba sa xol set wicc, mu def ci leeru Yàlla suñu borom. Li mooy sëriñ bu mut sëriñ. Waaye dama ne nag ku sellut munoo jaamu Yàlla. Waxuma set nag, sell laa wax. Ndax da ngay gis koo xam ne dana la man damaa set. Set lu koy def? Yaram moo koy def. Yaram ndox la, moo tax ndox moo koy setal. Moo waral ñaari laabi, taxatul xadas ak taxatul xabas, laabu njàpp ak laabu mandiw. Loolu ay set la, ndox a koy def, parce que li koy andi sobe boobu ci yaram lay jóge. Waaye wala umiru ila an yabudullaha muxlisin, jaamu leen Yàlla te ngeen sellal ko. Loolu mbiri ruuxu la, mbiri baatin la. Leeru laa ilaha illallah mooy sellal xol. Loolu mooy taxaratul qalbi. Moo tax set dëgg nekkul setug biti, set dëgg setug biir la. Nit nag mënoo takk sobe di jaamu Yàlla, Yàlla di ko nangu. Sobeb saayir képp bu nekkee sa yére, boo laabul doo jaamu Yàlla. Waxuma la nag sobe bi gën a bon ci sobe yi mooy sobe baatin. Sobe baatin boobu mooy sobe bi réere Yàlla, muy sirku billaahi.
Képp kum nekk ci yow mënoo jaamu Yàlla. Moo tax Yàlla ne la taarafuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taxbuduni. Xam ma soog maa jaamu, boo ma xamulee ana naka nga may jaamoo? Waaw, xam bi mooy tax sobe bi dañ ci yow. Sobe bi gën a bon ci sobe yi mooy sobe baatin, mooy réere Yàlla. Léegi nag sobe boobu nag ki koy dindi ci yow, moo tax ñu ne sang bi moo ñu sang. Lan la ñu sangal? Danoo sangal sobe baatin boobu, mooy bakkaaru fàtte. Moo tax waaja ne ma comme que ne nga am xamu maarifa am nga ko. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ruu yi ba Yàlla taxawee ak ruu yi ne alastu bi rabbikum xaaloo ballee, boobu jëmm amul, dara amul, ruu yi nan la ñu waxee ballee? Ma ne ko balee boobu mooy tawhid. Ma ne ko Yàlla dafa jël ci dundam gi, jël ci nekkam gi, amal ay ruu. Ruu yooyu yëg na ñoom ci Yàlla lañ jóge, yëg ne dëgg-dëgg Yàlla lañ. Yàlla ndax du ma seen borom? Ñu ne ko Yàlla yaay sunu borom, ndax ci yow lañ jóge. Loolu du kàddu waaye yëg-yëg la. Ma ne ko balee yëg la. Bala Yàlla wàccee ci daaray dunya nga fàtte, ñu ne laal insaan lan nga fàtte? Fàtte woo julli, fàtte woo woor, fàtte woo nata asaka, lan nga fàtte? Yàlla ba nga xamoon ci xëy bu loolu nga fàtte, ñu ne la del fàttaliku Yàlla. Xam nga ngay fàttaliku tawhid boobu nga amoon ba ne balee ci yëg-yëg, yëg-yëg boobu la ñuy taalaat. Moo tax ñu lay tuddloo baatu laa ilaha illallah, ndax lii ne ci yow di dox ci yow di wax ci yow, loolu laa ilaha illallah la, leeru Yàlla la. Moo tax buñ ko bëggee yee dañuy fëggaat laa ilaha illallah, tawhid bi jolliwaat si yow, nga fàttaliku la nga xamoon ca xëy bu. Yow bu nu àndoon nga réer ma ci àll bi, su ma lay wër ku may woo du ma woo sa tur. Ah, waa léegi Yàlla bu la réeree te nekk ci sa bopp te gën laa jege sa buumu xol, soo bëggee gis Yàlla nooy def? Da ngay tudd Yàlla. Boo tuddee Yàlla nag ba Yàlla dégg ko, Yàlla lay tudd, nga doon ko mu doon la, nga àgg ci Yàlla, fàttaliku la nga xamoon ca xëy bu. Loolu mooy maarifatu billah, tawhid. Ñu ne la nag boo ko deewaalee nga dee, ñu ne la kuy sa borom, ruu gi la ñuy laajaat ndax Yàlla nam la ko joxee woon, ndax yaa ngi ko koy delloo si waat ci état boobu. Moo tax Sëñ Tuubaa ne la lakki na ma tawhidu xayra suxar, gën di yombal ci biir bàmmeel mooy tawhid. Tawhid képp boo ko amee, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi boo ko amul baax na, waaye tawhid rek boo ko amee baax na. Waaye mboolem xeetu xam-xam yi boo ko amee te amoo tawhid baaxul. Tawhid boobu nag la Cheikh Moussa wone. Tawhid nag mooy jàkkaarloog suñu borom, gisoo lu dul Yàlla, yëgoo lu dul Yàlla, lépp loo xam ne gis nga ko Yàlla nga cay gis. Loolu mooy tawhid, te loolu par force la nag. Xam nga lu tax? Loo munti xool ci àdduna, moo xam garab gii nga xam ne garab gu ndaw la woon, di màgg di màgg, commencé ami furi, boo ca gisul Yàlla lan nga cay gis? Day mel ni ku dul Yàlla am na kattanu màggal garab gii. Kon par force danga caa war a gis Yàlla. Boo ca gisul Yàlla, teggi nga Yàlla ci saisam bi, nee nga beneen Yàlla bu dul Yàlla moo fi ne di màggal garab gii. Kon utal nga Yàlla moroom. Nga xool sa jëmm ji wala sa doom ji nga jur mu nekk xale bu ndaw, nga koy xool muy màgg di màgg di màgg, boo ca gisul Yàlla day mel ni am na beneen Yàlla bu dul Yàlla bu taxaw di màggal sa doom ji, te Yàlla ne la xawla wala quwwata illa billah. Képp kàttan, bépp pexe, bépp mën-mën ndere man Yàlla. Kon gis Yàlla par force la ci bépp mbir, ndax loo xool la cay yëngu loolu leeru Yàlla suñ borom la. Ko tax mu ne sa nuurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Nous leur montrerons nos signes dans l'univers et en eux-mêmes jusqu'à ce qu'il leur devienne évident que c'est cela la vérité. Évidence nga ciy am, da nga ciy am lu la leer nañ ne lii mooy dëgg, dëgg mooy Yàlla. Waaye nan lañ koy amee? Par les signes d'Allah. Quels sont ces signes? Signes yooyu la Cheikh Moussa wone ci alif lam lam alsaxeer. Dama ne nan ngay xamee ne oto bi Mercedes la, marque bi nga koy xamee. Nan ngay xamee ne oto bi BMW la? Nan ngay xamee ne télé bi Samsung la? Waaye yow loo doon yow, ban marque na ci yow? Moo tax waaja ma ne ko yowmal qiyam dey, tur wii sa waajur tuddee, boo xamul tur wi la Yàlla tuddee, ba yowmal xiyam nga deewaale maqaama bii mu ñu la tuddee, sawara nga jëm. Mu ne ma ne ko Yàlla bu lay woo ci tur wi mu la tuddee la lay woowe. Tur wi nag sa bàyyee la ko tuddee, waaye tur bi la Yàlla tuddee ndax xam nga ko? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko xee koo xam, sinon Yàlla dina la woo te doo yëg ne yow lay woo.
Ma ne ko léegi tur bi lay yow noo tudd? Mu ne ma diw. Ma ne ko ana lan moo koy prouver? Luy prouver ne diw nga tudd? Mu andi ma carte d'identité ne ma xoolal sama tur a ngi nii, fii lañ ko bind, kii mooy sama ndey, kii mooy sama baay. Ma ne ko lii mbindum nit la. Ma ne ko Yàlla mi la sàkk fan la bind tur bi mu la tuddee? Ma ne ko lii mbindum nit la, waaye yow yaay mbindum Yàlla. Yàlla ci sa jëmm ji la bind li muy bind. Yàlla lottu na ci bind ci ay kayit, yow yaay mbindum Yàlla. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko lijjantil loolu. Wasxubu rabbaka fi nafsika, tuddal Yàlla ci sa bopp. Loolu du wax, waaye maqaama la bu feeñ dal. Mu ne ma ana lan mooy prouver ne Yàlla rek moo fi ne? Ma ne ko kanzu kanzan maxfiyan lam uxraf wa ahbabtu an uxraf wa xalaqtu xalqan wa bihi yaxrifuuni. Kanzu kanzan maxfiyan lam uxraf, nekkoon na ab daama kenn xamuma, wa ahbabtu an uxrafa, ba ma namee ñu xam ma, wa xalaqtu ci laa bind, xalqan ay mbindeef, wa bihi mbindeef yii yaarifuuni ci lañ may xame. Lépp loo fi gis mbindeefu Yàlla la, Yàllaa ca làqu fees ca del. Boo gisee Yàlla doo gis li mu bind, boo gisee li mu bind doo gis Yàlla. Yàlla mooy baatinu ci lu saayiru, waaye saayiru ci lu baatinu. Loolu ko amul maari ba mënoo koo lijjanti, moom rek a fi ne. La ma cay teg nag mooy comme que ñun ay aarif lañ, ku ne bu dee gis Yàlla gi ngay woote dëggale ci yow, lu waay mën a def gis Yàlla nga cay gis. Doo gis taalibe diw, doo gis taalibe diw. Ñun Cheikh Moussa ba mu ñuy gindi wonuñu lenn lu dul Yàlla. Moo tax bu dee am nga tawhid, te tawhid bi ngay woote dëgg ci yow, loo mën a xool da nga koy attan, Yàlla nga cay gis, nga nangu jawaab bi. Hakka saa.
Dëgg la. Yàlla borom jàmm, dëgg la waay.
Dëgg la. Sëñ Touba da koo wax ci Masaalikul Jinaan. Ñi jàng xam nañ li may wax. Ne na képp kuy woote woo aarif nitu Yàlla te maqaama yi nekkul ci yow, doo nitu Yàlla, imposteur nga. Xam mooy lan? Nee na dangaa war a yor jikkoy suuf. Suuf lu bon lu ne ci suuf lañ koy sotti, ku dee ci suuf lañ koy suul, waaye suuf du joxe lu dul njariñ. Gàncax gi ñuy lekk ci suuf lay jóge, pétrole bi ñuy utiliser ci suuf lay jóge, mbalit mu ñu am suul ko ci suuf, lu ñu am teg ko ci suuf, dend na uut. Loolu mooy tawhid. Dañ lay jox lu bon ngay fay lu baax, ndax amoo lu bon, lu baax rek nga am. Ku amul lu bon nag doo joxe lu bon. Ku la jox lu bon nga jox ko lu bon, da nga koo am. Nañ set. Ñaareelu maqaama bi nee na da ngaa war a yor ji koy jant, jant buy leeral, amul xaaj ak seen. Xam mooy lan? Ki la bëgg ba nga yëg ne da laa bëgg, yéene na la lu ne, ak ki la bañ ba nga xam ne bu sañoon nga dee, ngay yemale ni ngay jëflante ak ñoom. Ki la tagg ak ki la xas ngay yemale, ki la tooñ ak ki la bëggal ngay yemale, ndax yow yaay mbaaxug Yàlla gi. Yàlla mbaax rek la am, amul lu bon. Taal ci maqaama Yàlla, ku la def lu bon sax mbaax nga koy fal, parce que mbaax nga am. Mu des benn. Nee na da ngay yemale loxob jamaa ak siwo suuf ak loxo jamaa ngay yemale. Ki am ak ki ñàkk, nga am ak nga ñàkk, lépp nga yemale, yëgatoo ci dara, parce que sa xol bi neex-neexu Yàlla nga ciy yëg, amatul lenn lu la mën a déranger, parce que jeex nga ci Yàlla, mu fees dell ci yow. Ñetti maqaama yi mooy résultat wu maarifatu billah. Gis nga sikar laa ilaha illallah day tax nga mën a fikuru. Fikuru mooy tax nga am maarifa. Yàlla xel a koy xam, waaye xol a koy jaam. Xol du xam Yàlla. Boo amee maarifa day tax nga am tawhid, ndax da ngay comprendre Yàlla. Maarifa mooy nga comprendre ni fi Yàlla nekke, mooy tax nga am tawhid. Tawhid boobu nag boo ca asee egg, melo boo munti gis melo Yàlla la, da nga koy attan woon na ko mu jàll. Moo tax wax Yàlla yomb na, waaye dund Yàlla ak a jafe. Am tawhid ak a jafe. Billaahi wallaahi wa tallaahi, am tawhid lu jafe la. Xam nga lan la ñu wax? Dañ ne yoonu siraatal mustaqim wal haadi ila siraatikal mustaqim. Yoon wu sew la, yoon wu yëngu la, mel ni lañ set. Yoon woowu aarif bi chaque instant yaa ngi dox ci yoonu siraatal mustaqim. Loo xool te gisoo ca Yàlla, dugg nga ci mboy. Dafa sew te day yëngatu te dafa ñëw ñëw, waay ñëw ñëw bi mooy lu bon luñ la def nga attan ko. Laa ilaha illallah bu dee garab, xam Yàlla bu dee garab, diine bu dee garab, fruit bi, xam nga luy fruit bi?
Mooy ruwu ëdëb, mooy makarimal axlaaq. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.